Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa gu baax gi, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Maanaam tey nag mu mel ni dafa am bis bu rëy bu xew boo xam ni ñun danoo bokk si ña ko organisé, ànd ak Serigne Idrissa ak mbooleem ñi nga xam ni dañoo am seen doom, bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sopp Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yëg ko ci seen xol ba jur doom tuddee ko, ak ni doom neexee ci xol. Loolu nag yóbbee leen ñoom ñëpp ñu def ab fédération boo xam ne dañoo dajaloo tuddee soppey Seydina Muhammad, turandoo soppey turandoo Seydina Muhammad yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Saa borom dogal nag tey ren di fukki fan, fukki yoon ak benn, ren di fukki yoon ak benn bu ñu koy def ci dëkk bi. Maanaam muy bis boo xam ni xam naa sëriñ bi bu dikkee dina ci gën a soññe, gën cee yaatal. Dañuy dajaloo, dajale seeni addiye, ñawal turandoo yi ay yére, soral leen ko ngir jëmmi Seydina Muhammad. Saa borom nag dogal li Olof Njaay naan lu yëngaru ne la ko yëngale ko ëpp doole. Saa borom dogal ren ñu jël bis bi darajaalee ko, jëmmalee ko, jox ko, delloo ko ca buum ca boy boy, muy tuddee ko Serigne Saliou Touré. Yàlla na fi saa borom gën koo yàggal, mu gën a wér. Ren ñu tuddee ko bis bi, di ci woo ñëpp ñëpp nag. Ñun nag dañ doon ubbi ak di ñun dañoo dikk tey ci sëriñ bi, ndax ci Serigne Saliou Touré la ñu ñëw, muy jëmmam di toog nii di Serigne Cheikh. Ñu fas yéene ko jox kàddu gi. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey boobu, ndax Serigne Saliou Touré kuy rungu jëmal ci Rasulullaay, boo egsee si moom war ngaa xam ne egsi nga. Lu waaye yor di ko rungu ni sa Rasulullaay laa ko jëme, mbaa nga yor ab lettre bu jëm ci Rasulillaay, boo tasee Serigne Saliou Touré, soo ko tegee ci loxoom na leer ni yegg na fa mu jëm, ndax dana ko matale. Kon ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax, dañ doon ubbil sëriñ bi rek, di jéggalu bu wér a wér wér ngir Yàlla jëmi sëriñ bi. Kon ñu jox kàddu.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu nuyu waa Thiès, képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, bàyyiwuñ kenn. Di dikkaat rek ci kàddu yi si Namar yëkkati woon léegi. Bis boo xam ne bis bu tedd la, bu màgg, bu am solo, mu tuddee ko Serigne Saliou Touré. Bis bi nag li ko tax a jóg mooy ñi nga xam si ni waajur yi nga xam si ni waajur yoo xam si dañoo suñu borom moo leen wërsëgale ay njaboot yu góor, ñu duppe leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu booy xool lu yombut, lu jafe la, ndax sëñ du ci dara, ndax gi ko léeg-léeg nga tuddee nit doom, waaye dana jël ay teraanga ma mi nga ko tuddee, wut ay teraanga yum la jéem a jox xale bi. Waaye tey boo ko tuddee ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku day mel ne sëñ du ci dara, ndax kim ko gisul ki kim ko tuddee, waaye kooku da ko bàyyi Yàlla suñu borom la ko bàyyee. Kon ñoom tamit xëy na loolu lañ toppatoo rek ak di leen taxawu xale yooyu di leen sonn. Ñu fas yéene ñëw nag ñoom ñëpp def am mbooloo mu yaatu, fas yéene xale yooyu xam ne dañu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di leen taxawu leen, toppatoo leen, wuute leen, xottil ay yére, ay teraanga bare bare ba xam ne ni at mu Yàlla at mu jot suy am dañu indi ay yére bari bari bari, lañu indi ay xotti ay teraanga jox xale yooyu. Loolu nag jaam Yàlla gu rëy la, jaam Yàlla goo xam ne wax dëgg Yàlla jaam Yàlla gën a kaw ci la bokk, ndax xale képp daa jël fonk. Ku mel ne xam ne sunu nit Yàlla yu baax yii, ku mel ne seen Sëriñ Mbàkke, kon ku ne xam ne ko ni mel joxale seen Saliou mi xam te moom borom bis bi, ku ne xam ne moom tamit ni mu bëggee woon xale. Kon bu ñëwee xale yooyu tamit lu leen waaye indil rek ak jaam Yàlla, yaa ngi ko defal Sëriñ Tuubaa, yaa ngi ko defal, yaa ngi ko defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko defal, yaa ngi ko defal sunu borom. Kon li ci soñ ñëpp, li ci woo ñëpp, lu ci waaye mën a am yi ci teraanga jub indaale it, bañ a xeeb dara, ñu jàppale ko xale yooyu, jox leen ko. Ñëpp lañ ci woo ci turu Serigne Saliou Touré. Képp ko xam daal mën nga caa teew nga teew ca teew bi tamit lu am solo la. Li muy kàddu yi ñu bëggoon na jottali rek mbooloo ñëpp ñu ànd jàpp def ko suñu si bopp, xam ni mbirum sëriñ bi la, ndax sëriñ bi la nga tuddee. Képp ko xam ne daal am nga lenn ci sëriñ bi rek ak bëgg ak cofeel rek, jàpp ne bis bi sa bis la, loo ci def génnu sëriñ bi. Waaye man de teewaay beeg ak lépp ak jàppale lépp dañ ci sàkku ci ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mooy kàddu yi. Jëriñ nag monsieur Idas Ndiaye moo jëriñ ji nga wax Yàlla at mi mooy 10 at yoon ak benn, 10 yoon ak benn mooy bii lu war a am ci 10 fan ak juróom-ñett ci weer wi da ñëw, le 18 juin bi di ñëw ci lañ ko war a amal. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor jigéen mag ndaw ñëpp, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nii yaayu Mouhamed yi nga xam ne ñoo fi def déclaration léegi-léegi ci programme bi nga xam ne moom la ñu am, Muy le 18 juin fii ci rond-point Normandie bi, ñu tuddee ko suñu sëriñ sëñ Saliou Touré. Ñu ci woo nekk kees yëpp, ndax mbir mi waa kees a ko moom, waaye ñu ci woo jullit Yàlla yëpp, ñu ci woo yaay Seydina Mouhamed yi, képp ko am Mouhamed ñu ngi la ciy woo. Ci ndigalu suñu président d'honneur Moustapha Dieye, waaye ci turu kilifa diine yëpp, ci tarixa yëpp, ñu ngi ci woo ñëpp. Tabaarakallaa, bu ko daa defee ñëpp mën ko waaj, ndax xam ne bis bi bis Seydina Mouhamed la. Ndax nag bu yonent bi wootee nag, yaakaar naa ne bu ñu soññee ñëpp ñoo war a ñëw. Kon ñu ngi woo jullit yëpp ci turu yaay Mouhamed yi, waaye ci turu papa Mouhamed yi. Waaw, bis bi le 18 juin la, ñu ngi koy defee fii ci rond-point Normandie. Aha, waaw, bis bi nag dañ ciy lancé wàlla suñu internat. Daanaka bu ñu ñëwee, sëñ Cheikh Touré ci boppam, doomu sëñ bi ci moom, bu ñëwee incha Allah moom dana ko def bu soobee Yàlla.
Seytaane rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ñëwaat rek di dellusiwaat di toogaat ci sunu ndaje mi nga xam ne ñu ngi koy woote chaque année, muy xotti turandoo Seydina Muhammad yi te les homonymes du prophète Seydina Muhammad di ko def. Ñu di ko defee nag fii ci rond-point Normandie. Di ci woo ñëpp, di ko yëgal ñëpp, di wax ni doo leen ñu gisee rek ngeen xam ni programme bi jub siwaat na. Di ko yëgal nag monsieur Macky Sall, président de la République, monsieur madame Marème Faye Sall, sunu première dame, gouverneur bu Thiès, préfet bi, monsieur le maire, monsieur Babacar Diop ak maire yëpp. Di ko yëgal sunu sëriñ, xalif général des Mourides, muy sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Tidianes, sëñ Mansour Sy, xalif général des famille Ndiéguène, sëriñ Muniru Ndiéguène, xalifa sëriñ Saliou Touré, ñu ngi ko koy yëgal ndax moom la ñu dara jaale bés bi ren. Di ko yëgal sëñ Xaadim Gaydel Lo, di ko yëgal Mor Gueye sopp na bi. Delluwaat di woowaat rek sunu président d'honneur muy Hadji Moustapha Dieye ak képp kuy soppee Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay yëgal bés bi, di ko yëgal sunu yaay yi, waaye di ko di delluwaat di sonjaat yaayu Seydina Mouhamed yi ak papa yi ci bés boobu nga xamante ni moom la ñu woote, di ci solal turandoo Seydina Mouhamed yi, muy le 18 juin. Képp ku am doom ju tudd Seydina Mouhamed rek, ñu ngi lay woo ci association bi ngir nga ñëw adhéré ko, ndax ñu ngi fii ci rond-point Normandie. Te képp ku ci bëgg a am lu la leer, mën ngaa woote ci 77 406 28 48, wala nga woote ci 76 848 60 44. Képp ku ci woote rek da nga ci am renseignement yu leer, wa ilaa nga dox ba rond-point Normandie, foo taxaw laajte siège Seydina Mouhamed, danañ la ko wan.
Mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ñu lay nuyu di leen siyaar, di nuyu di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Saliou Touré, ñu ngi koy siyaar bu baax, di nuyu président Idrissa Seck, Idrissa Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu yaay Mohamed yi. Su ngeen gisee lii xew-xew bi ñuy def, maanaam da yaay Mohamed yi ñoo xewle ci ndigalu yaay Mohamed yëpp. Ñu ngi woo yaay Mohamed yëpp ak papay Mohamed yëpp, di nuyu soxna mère Leena, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mère Ndeye Ndiaye, di nuyu Hadj Idrissa bu baax, président yaay Mohamed yi ak papay Mohamed yëpp. Su ngeen gisee ñuy woote xew-xew moo ñëwaat le 18 juin fii ci anga sëñ Grand Thiès Ndormandi, ñu ngi woo ñëpp rek, di woo mbokk taalibe yëpp, di woo waa kër Cheikh, kër maam Alaaji, di woo waa Man na Fall ñëpp, di woo waa anga sëñ Fallu ñëpp, waa Grand Thiès, ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen siyaar.